Ca cere bala spécial tam xarit. Waaw waaw, sama gaay, benn cere bokkul ak sa morom. Mani Ren Herbe Épice ci biir Alphie Cuisine. Ñu dugg ci recette du jour bi, ma wan leen naka la. Ay ca ñu dem sama gaay. Waa ay ca sama gaay, nañu dem ci cere yi. Waaw kay, ñu bomb cere yi ak Ren Herbe Épice. Waaw, njëkkee ci cere baasi gerte. Waaw kay, ba du maafe de. Waaw, du maafe, cere la loo xamante ne soos ba méngoo naag soosu maafe de. Waaw, cere baasi gerte la ko sama ñoom yaay ak sama ñoom maam doon woowee. Muy cere bu neex. Waaw, cere bu neex la loo xamante ni dinañ ci def sunu bagage épices yi nga xamante ni maa ngi ciy ñëw léegi présenté ko benn par benn. Bi yoon nag amul package. Waaw, parce que comme tabaski bi ni mu demee woon, bi yoon par benn benn la ñuy jaayee épices yi. Waaw, léegi teg nañu sunu cere, remercier Penda Ba, waaw, Kor Bachir, waaw koy, Pape Doudou Gueye, ñoom ñoo ma yóndee cere yi. Waaw kay, maa ngi teg tuuti laaj, am na oignon vert, soble ak tomate boo xamante ni ci nokkos bi lay dem. Teg naa sama diwu ñor, naa ci def tuuti rek ndax damaa nam guwu diwu ñor. Xorom bi tege na, wut naa tuuti ndawal, tey yàpp nag laa jël parce que yeneen cere yi yàpp xar laa ciy def. Voilà, pour changer tuuti tuuti goût bi. Tiga dege baa ngi tege tarkal la, moom dama ko xooyal. Waaw, ndax sama yaay moom booy togg ay maafeek ay cere yu mel nii dafay bëgg nga xooyal tiga dege bi, mais c'est au choix. Ñebe jaa ngi nii pour ñu sant Diallo, tey xam naa dinañu kontaan. Teg naa tuuti tomate loqati, moom tamit dina dem ci cere ji, dina ci neex saf si ba pare andi ci couleur bu rafet. Tuuti légume, carotte, courgette ak ñami. Waaw, ñoom laa am pour ñu ñëw andi seen ay mënin daal. Waaw, léegi épice cere bi moom cere ko tax a jóg. Waaw, Ren Herbe Épice nee naa la ay plat sénégalais moo ko tax a jóg. Dafa defar benn épice spécial cere, waaw, boo xamante ni lépp lu dem ci cere saf na poobar, saf na laurier. Kebab bii nag pour ñi nga xamante ni ñoom ñooy togg cere yu am ndawal, moom mooy remplacer épice viande bi nga xamante ni dafa nekk en rupture de stock. Ñi ko amul mën nañu jënd épice kebab bi. Nokkos moom ku ko xam-xam ni dafay dem ci cere, moom du ci mën a ñàkk, dafay safal nokkos yi. Bu ñu dëbbee sunu nokkos normal ba pare dolli ci nokkos bi am lu bëri piquante pour bañ a dolli kaani, épice piquante bi moom moo ci baax. Waaw, man tuuti laa ci def parce que léwo boo fi defee piquante da lay dóor. Épice sauce bi tamit dafay dem ci cere. Waaw, moom dafay safal cere, def ci couleur bu neex ak goût bu neex parce que paprika ak tomate bi ci nekk. Lakk ginaar, waaw, cere dafay saf ginaar, moo tax lakk ginaar bi moom tamit dina dem ci cere. Waaw, yii moom bàyyi leen ci xel sama gaay, bu ngeen ko defee ci seen cere du changer goût bi ba pare dafay neex. Épice fumée bi moom tuuti rek nga ciy laal. Waaw, nga am goût fumée, goût paprika bu neex boo xamante ne dafay gën a accentuer wu goût cere bi. Voilà, tuuti dëwlin laa njëkk def ci cin bi. Comme ni ma ko waxee, daal di rosi tuuti ndawal bi, duma ko duma ko duma ko dama koy taalaale. Voilà, daal di def tuuti xorom. Toujours bu ñu rosee, soit dañuy def xorom ci dëwlin bi wala ñu def xorom ci ndawal bi. Waaw, option la, ku nekk ak ni ngay toggee. Voilà, ñu daal di jël sunu xorom daal di ciy def, bàyyi ndawal bi tiit tuuti. Voilà, am na ñoo xam ne bu ñuy togg cere yi dañ koy tëmbal. Cere mbuuma ngi fi, cere siima ngi fi, cere baasi salte mi ngi fi, cere baasi gerte, cere bomb. Voilà, nga xamante ni ku nekk ak sa choix. Tuuti laaj, lu toll ci ñetti guusu laaj moom laa daggat noonu mu ñëw dem ci ndawal bi, daal ciy def goût bu neex. Waaw, xorom bi ma doon wax léegi moom tam dafay ñëw. Jàpp leen daal ni Ren Herbe Épice moom tax na kenn utiliser tul lépp luy industriel. Fii lépp lu ñu defar rek 100% naturel la. Voilà, ñu daal di dajji nag sunu package, xool lu nekk ci biir, xool couleur bi nu mu mel. Waaw kay, daal di ko ci njëkkee. Waaw, ne ko ci pëy. Waaw, bi ban la? Nokkos bi. Waaw, nokkos bi defe naa moom laa njëkkee ak cere bi. Waaw, ñoom mi ngoog, nokkos bi laa njëkk def. Cere bi tamit am na couleur bu neex, am na graine de sésame. Waaw, saf na laurier, saf na basilic, saf na poobar. Voilà, moom dama ko ciy def nii dès à présent, mais après bu sauce bi demee ba ñor dama ko ciy dóoraat ñaari feuilles laurier. Waaw, ku ne cere xam ne laurier daf koy accompagner. Waaw, léegi nag su ko defee ñu daal di brasser, bàyyi mu gos-gosee le temps que ñuy ñëw ci tomate beeg ak tigadege bi. Voilà, cere baasi gerte bu woyof moom, différence am ak maafe mooy que baasi gerte bi moo gën a woyof. Waaw, sauce bi soxlawul muy dang ba pare, comme dafa am ñebbe te guddi lañ koy lekk. Waaw, yii danga koy teel a yàq. Mi ngoog, tomate ba ñëw wàcc si, ñu bàyyi ko mu doore. Waaw, bàyyi ko mu génnee diw bi, bàyyi ko mu far.
Waaw, loolu tam daf ciy baax. Sama gars yi nga xamante ni suiveurs yi di bëgg tout le temps di xam temps de cuisson bi nga xam ne moom la ñuy bëgg di def di am. Voilà, bu ñu defee tomate bi, dañuy yemale sunu gaz, bàyyi ko fa ban benn 10 jàpp 15 minutes. Voilà, cere nag bu am gerte ak daxi nag yi ñuy faral di def, xet bi rek boo ko toppee di nga xam ndax ñor na wala ñoru. Waaw, piquante bi ngi ci noonu di ci dugg. Ren herbe épice tarkalla gunge woon ñu ci tabaski bi, ñu ne déeta waaye ñu ñëw gungewaat ñu ci tam xarit bi. Comme ni ngeen ko defoon rek, jeexal épices yi ba mu nekk rupture de stock. Waaw, sama gars yi, noonu laa bëgg ngeen jeexalee épice kebab bi. Waaw kay, épice lakk ginaar bi ak épice cere bi nga xamante ni, waaw, mooy bomb ci tamxarit bi. Waaw, moom la ñuy utiliser fas yéene bomb suñu cere. Léegi nag ñu daal di def suñu tigadege, macha Allah. Voilà, dañ ko xóoyal moom tamit, dañ koy bàyyi ba mu xelli. Tigadege bu ñu ko defee en général ci sauce bi dafay changer couleur. Après nga gis ni diw bi dafay génn. Moo tax defuma dëwlin bu bëri parce que tigadege c'est riche en huile. Voilà, pâte d'arachide bi moom dafa am dëwlin. Moo tax defuma ci lu bëri. Man damay yemale tigadege bi, yemale dëwlin bi, yemale tomate bi. Parce que fi mu nekk nii ñi diabète bëri nañu, hypertension yi bëri na, nañuy limiter rek li ñuy teg, li ñuy togg ba pare di def 100% naturel, utiliser épice ren herbe épices yi nga xamante ni c'est 100% naturel. Waaw, légumes yi duñ ko fàtte parce que légumes yi moom mooy accompagner comme sama ñoom yaay yi nga xamante ni mënuñu sori ci ndawal beeg ci cere bi. Ñoom bu ñuy lekk rek nañu jël légumes yi taf ko ci seen côté. Waaw, carotte beeg courgette bi ak ñàmmi bi. Voilà, ngay dagg tuuti dog di ko accompagner ak moom. Waaw, nañu xolli ñàmmi bi nag, dafa gaaw a ñor. Fii ñàmmi bi boo ko defee bala ngay xef di xippi mu ñor. Moo tax dama ko si teel a def, après ma seppi ko. Voilà, xolli bi gaaw na ba pare. Ñoom pour ñu conserver ko dafa mel ni dañuy jël genre sondeel seeyal ko def ko ci kaw ñàmmi bi, moo koy conserver sans nga dugal ko sax ci frigo bi. Waa, gis nga sama cere xelli na. Waa, léegi diw bi génn na. Fi mu nekk nii pour mu bañ a dar ci suuf dañuy ñuluk léegi. Toujours yamale gaz bi parce que soo yokkee gaz bi da ngay am loo xamante ni dafay gaaw a xëm ba pare du ñor. Du neex sax ndax lu xëm dafa neexul. Voilà. Léegi nag ñu ñuluk ku nekk ak quantité bi nga bëgg. Cin yu mag yi dafay génn. Voilà, cin yu ndaw yi dañuy génn, marmite yeeg casserole yi dañuy génn. Ku nekk ak sa calibre, ah célibataire yi ak ñaareel yi. Voilà, ñaareel yi nag moment bi la aawo yi di joxe seen ay reeru tam xarit. Waaw, xam naa moment bi ñi ngi laaj, ñi ngi neexal aawo yi. Waaw koy, yaa ngi seen feuille laurier yi noonu mi ngoog. Léegi sauce bi dama koy def ci nokkos bi. Léegi dëbb naa sama nokkos, laaj bi, oignon vert, tomate bi ak soble bi ma amoon. Moom laa def ci mixeur bi, dëbb ko ba mu mokk. Voilà, léegi dama ciy def épice sauce bi. Mi ngoog, cere la ñuy defar, recette de fête la. Donc bu ñu ragal épices yi benn yoon, nañ ko ci def mu saf sàpp ndax tout est naturel. Non seulement dafay faciliter suñu digestion parce que ku xam épice xam ni digestion bu facile ngay am soo koy lekk. Voilà, ba pare ñëw andi def ci goût bu am maanaa, goût bu am solo sax. Voilà, parce que ay épices la yoo xamante ni dañ ko mélanger, bu ci nekk ñu saytu ko xool ci fan ak fan la mën a dem. Bi épice sauce bi am na tomate, am na poobar, voilà, am na mélange épices yu neex yoo xamante ni du dindi benn yoon nature cere bi. Waaw, léegi nag ñu yëngal ndànk daal di tëj, bàyyi mu ñor, ñu daal di jublu nag si cere bi. Voilà, nañu tëmbal dogu ñàmm yi. Waaw, dogu ñàmm yi, dogu pulloox. Bu dee Ndar pulloox la ñuy wax. Ok, nañu digal dogu pulloox yi. Carotte beeg aubergine bi mën nañu xaar ba ci kanam. Waaw, ñu xooyal tuuti laalo. Mi ngoog, si sama mbuusu sérité bi amoon na laalo ak cere. Voilà, may remercier sama grande sœur Penda, borom nokkos yi. Nokkos spécial cere yi tamit da ngeen koy am ci Penda. Waaw, saf na laurier, saf na pooro, saf na laaj. Voilà, moom mi ngi préparé ay nokkos spécial spécial cere. Waaw, numéro bi dina jàll. Léegi ñu mélanger sunu laalo. Mi ngi may fàttali ba ma nekkee xale, temps tam xarit, man dama doon bëgg tout le temps defar laalo bi. Voilà, su ma ne ko yaay pare na, mën ma déedéet, yokkal, dollil, fuural, ma jël sama fourchette rek di fouetter. Voilà, donc ay culture la yoo xamante ni du dañ daal, ay souvenir la yoo xam ne du dañ. Parce que togg moom boo ko jàngee ni nga ko war a jàngee, livre la boo xamante ni du mës a dañ. Voilà, boo amee xel bu baax na garde lépp en mémoire. Léegi ñu kaas suñu cere, def si ndox bu tàng. Comme cere bi dafa wow, man dama ciy def ndox bu tàng ba pare dugal ko ci micro-ondes bi. Mais su fekkonte ni moment bi ma fekk Sénégal, tarkal la ma jël sama inde daal di tey. Voilà, ñuy jaajëfal Jaaykatu cere yépp nu remercier séeréer yi nga xamante ni ah cere seen yëf la nag. Waaw waaw kay, ñu nuyu séeréer yi tey, na ñu nuyu séeréer yi, sama xarit yi. Voilà, ñu jël film papier étirable, film papier film, def ko ci kaw saladier bi, dugal ko ci micro-ondes bi pendant 15 minutes ba cere bi tàng, daal di sekki, nga xamante ni dafay naan ndox bi nga xam ne moom lañ ci defoon yépp. Voilà, cere yu set wecc yoo xamante ni amul suuf, xajamul, forox na ba pare, neex na. Man cere bu sew moo ma gënal, ku nekk ak sa choix. Am na ñoo xamante ni cere bu dijj moo leen gënal, mais ñun comme sama yaay li mu tàmboon di ñu toggaloo cere yi, cere bu sew, xam naa moo tax ñu tàmb cere boo xamante ni araw bi dafa sew. Voilà, léegi nag bu génnee ci micro-ondes bi, ñu laalo, daal di koy mélanger ba mu homogène, delloowaat ko ci micro-ondes bi pour mën a bàyyi laalo bi tamit jaxasoo ak cere bi, mooy deuxième tay. Voilà, bu mais araw mooñ, waaw, jële ci dugub, daal di wal, def sunguf, mooñ, loolu yëpp defar sa cere. Waaw, yooyu yëpp dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Dafa fekk boor bi doo am ay lekket ak ñoom seen rek, waaye yooyu moom ba léegi mi ngi fi. Xanaa may xaar sama gars yi ci commentaire bi ñu wax ma naka la ñuy defaree seen cere. Est-ce que dañuy mooñ de A à Z, maanaam ci dugub ba ba ci mooñ beeg tay beeg ñoom seen? Su amee ay photo tamit bëgg naa, parce que dama am sama communauté boo xamante ni ñooy suivre Alphie Cuisine. Voilà, tim cere, waaw, nañ ko woowee tim cere, tim tam xarit, ndax di ngeen am ñetti cere yoo xamante ni Ren Herbe Épices daf ko wàccee ci Alphie Cuisine. Voilà, waa tim cere, ku nekk wax ma nan ngay defaree sa cere ak yan cere nga bëgg mu ñëw. Cere bomb dina ñëw, cere baasi salté dina ñëw, wala cere siim, wala cere mbuum. Yéen ban ngeen ci bëgg rek, wax ko ci commentaire yi. Waaw, nañ ko ñebbe. Waaw, cere baasi gerte day saf ñebbe, nañ ko ñebbe ba mu saf sap. Waaw kay, de ko bombati ba mu saf, nañ leen bomb cere ji. Ok, fi mu nekk ni nag, ah, tonton Mbaye Dieye Faye moo aaye, Youssou Ndour dafa tabaski. Waaw, bi fi mu nekk ni tonton Mbaye Dieye Faye ak sama papa Ismaïla Lo, waaw, ñoom ñoo moom tam xarit. Waaw kañ taaja boon nuyu sama papa jooju Ismaïla Lo, di nuyu madame, di nuyu doomam yépp. Waaw, moom sama papa la moom, papa Ismaïla Lo, ñu koy jaajëfal di ko yakkal ci cere ji. Waaw, nañ ko yakkal, yakkal mama tamit, madame Lo, nañ ko yakkal ci cere ji. Voilà, léegi nag ñu tëj. Waaw, léegi gis nga moment bi fuur bi dañ na, diw bi génn. Voilà, mu xel nga vérifier ndax ndawal bi ñor na, daal di rectifier sa assaisonnement. Man damay def tuuti suukar nag, c'est optionnel. Ñun sunu soosu gerte dañuy def suukar. Voilà, tuuti suukar mu couper acidité bi. Au lieu may dolliwaat poobar, damay jël épice cere bi. Voilà, saf na poobar, am na grain de sésame, saf na laurier. Voilà, moom laay jël daal di koy def ci dernier moment bi. Voilà, mu ñëw andi guwam. Waaw, yooyu daf ciy baax. Ñu nuy waale Ren Herbe Épices, jël leen numéro yu baax yi. Waaw, saf na poobar, saf na basilic, saf na xorom. Numéro téléphone yaa ngi jàll. Dañuy livrer fépp ci Sénégal. Ah, yéen ñi nekk Europe nag, teel leen def seen commande, parce que da ngeen tardé woon, am nañu tardé woon ci tabaski bi. Dès à présent ngeen di dugg ci site internet bi, def seen commande, ñu livrer leen par poste. Ñi nekk Canada, ñi nekk États-Unis, bu ngeen amee ay GP rek, jël numéro de téléphone yi, fu ngeen toll rek, Ren Herbe Épices daf leen di livrer. Voilà, léegi nag yàq nañu, nee naa la sauce bi woyof na, ñebe ji ñor na, carotte bi tarkal la, puloox bi ñor na xomb. Waaw, cere bi sànni naa ci tuuti diw ñor. Waaw, parce que dama namoon diwu ñor, mais diwu ñor bi mi ngi ñëw ci cere bomb bi. Maa ngi commencé lekk, ah, parce que fi mu nekk nii dama gëj a lekk cere. Ça va faire plus de un an et demi lekkuma cere. Waaw kañ penda ba kenn du yow Kor Bachir. Waaw, nuyu waale ko, nuyu sama famille Liberté 4, mère Fala, chéri Pamalal, nuyu Biba. Waaw, madame Niang Iswiti, la plus belle laa ko tudde, mooy Ndey Xadi. Waaw, sëñ Saliou ma ngay baax de. Waaw, moom ma nga i rajo. Waaw kañ i média, monteur bu taq bi. Waaw, la les doigts de fée. Voilà, ma ngay monter lu baax. Léegi nag yakkal naa ko sama gaay yépp, fu waay mën a toll rek yakkal naa la ci cere baasi gerte bi. Aywa, ñu dem ba beneen yoon. Deuxième cere bee ngi ci yoon bi. Su ko defee ngeen daal di andi seen bool, tibb, ku ci nekk tibbal soosalal sa bopp, jël sa ndawal, jël puloox ak carotte. Ñu doxante rendez-vous demain incha allah pour une nouvelle recette. Ca cere bala spécial tam xarit. Waaw waaw, sama gaay, benn cere bokkul ak sa morom. Mani Ren Herbe Épices ci biir Alphie Cuisine. Ñu dugg ci recette du jour bi, ma wan leen naka la. Ay ca ñu dem sama gaay.